Ci àllarba ji ci dëkk bu sell bi di Touba, ay groupement des femmes, maanaam mbootaayu jigéen ñi, amal nañu bëccëgu sargal ginnaaw bi ñu jógee ci 3 fan yoo xam ne ak tàggatu la, maanaam formation jëm ci transformation, muy soppi lépp loo xam ne ay produit la wala ay meññeef yoo xam ni ñu ngi ñore ci réew mi di Sénégal. Bokk na ci produit yooyu ñu doon jàng ay javel, savon, waaye lu mel ni soppi dugub, maanaam def ko cere wala lu mel ni sangal ak yu ni mel. Kenn ci ñi jiitu groupement yooyu, muy groupement ànd ñoŋal suñu moomeel, soxna Maam Kumba Fall, dellu si na ci solo bés bi.
Waaw, suñu ndajem tey mi, ñi ngi doon daje fii tey jii fii ci kër sëñ Mamor Mbacke. Ñu doon def ay formation yi nga xam ne moo ñeel jigéen ñi pour le développement. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi dégg développement, mooy lépp loo xam ne jigéen ñi dañ koy jéem di ko mën di ko def ngir muy jariñ, muy seen njariñ, ñu di ci mën a am lépp loo xam ne dañ koy jàpp ngir mën di ci faj seen soxla. Kon fii nii tey suñu daje tey bii dañ fay ñëwoon pour def ay formation. Formation yi nag, ku ne xam na ne Touba mi, Touba ñu ngi ciy jouer rôle bu am solo. Moo taxoon nag tey jii ñu ñëwoon fii doon fi def ay formation, di defar ay saabu, ay eau de javel, ay madar, ay coco ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay cere, céréale bi surtout. Yooyu yëpp tey jii defar nañ ko fi tey. Loolu moo taxoon tey jii ñu ñëw fi doon ko wone, doon def exposition ngir wone daal li nga xam ne moom la jigéen ñi mëne.
Maam Kumba Fall wax ne nag am na ay nit yoo xam ne jot nañoo jàpp ci li nga xam ne moo di formation bi ba mu mën a am ni ñu ko bëggee.
Formation bi ñi am nañ kuñ ci jàppale, wax dëgg Yàlla, ndax biñ ko bëggee dañoo ñëw waxtaan ci ak ki nga xam ne mooy sëñ Mamor Mbacke. Sëñ Mamor Mbacke mu nekk fii nga xam ne mooy ginnaaw raay, mu yombalal ñu ko lool nag, wax dëgg Yàlla, balay sa fexe ba ñu am benn formatrice bu tudd Soxna Nafi, mu ñëw fii defal ñu formation yu am solo, wax dëgg Yàlla. Ndax fii moom, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne gis nga ko fii rek, moom moo ñu ko jàngal ci 2 jours. Kon nag loolu moom lu ama am solo la, te it am nañ ci kuñ ci jàppale ci wàllum formation bi, waaw.
Groupement d'intérêt économique bi nga xam ne moo di ànd ñoŋal suñu moomeel, soxna Maam Kumba Fall jiite ko, wax na ne nag boot na lu ëpp ci 100 ci ay soxna.
Waaw, suñu mbootaay bi nag, xam naa nit ñi xaw a tasaaroo nii, mais ëpp na 100 nit, wax dëgg Yàlla, ëpp na 100 nit. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan muy gën a yokk, ndax tamit bu ñu sañoon dañuy dem ba dëkk bi yëpp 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 ñu former leen. Kon nag lii comme ndorte la, te ndorte bu nekk day sew, dañuy ñaan suñu borom jàppale ñu ba képp koo xam ne nekk nga ci biir dëkk bi, nga ñu former la, ngay jigéen mën a jàppale sa bopp, jàppale sa njaboot. Loolu lañ ci bëgg, waaw.
Soxna Maam Kumba di dalal xelu soxna yi, di leen woo ngir ñu ñëw ànd ci groupement d'intérêt économique boobu di GIE ànd ñoŋal suñu moomeel.
Xanaa di leen wax rek ne leen dara du wees, dara du wees. Waaye nag lépp loo xam ne nit ñi woo nañ leen wuy si wuñ ci tamit, dañ leen di comprendre, ndax tamit dañuy xam ne rek lu nekk jaar na fi. Waaye nag nañu xam ne lii ak la woon du benn, ndax tey wax dëgg Yàlla ay jigéen lañu ñu fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk boo xëyee da ngay tëj sa kër, ku ñëwut ci GIE bi tamit yow yaa ngi yëngu ci leneen. Mais nag dañ leen di wax ne ànd booloo mooy tax nit ñi am doole, te doo nit ki bu xasee am doole rek ñëpp dañuy jóg pour jàppale leen. Kon nag ñu ngi woo suñu mbokku jigéen ñi ñëpp ñu ñëw dugg ci GIE bi. Bii mooy suñu GIE ñoŋal suñu moomeel, ndax boo déggee ñoŋal suñu moomeel mooy produit yi nga fi gis ñu defar ko yëpp ci suñu gàncax lañ ko defaree, ci suñuy produit yoo xam ne jëggaani wuñ ci lenn, lépp ñun ñoo ko jël defar ko, def base beeg yëpp, defaral ko suñu bopp ci ndimbalul soxna Nafi. Gis nga lii nii koko jinjee, koko bisaab la. Tey kuñ ñu wax daboon ne la koko mën nañ ko boole ak bisaab, doo ko gëm, mais lii nii koko la ñu boole ko bisaab, muy loo bisaab bu xonq, muy loo xam ne lu ama am solo la. Bii nii muy koko mante, bii koko la ñu boole ko ak mante. Xam nga ne lii kuñ ko waxoon te gisoo ko danga koy weddi. Am na koko jinjeer tamit, am na koko meew, am na tamit, gis nga ko, lii bisaab bu xonq la, lii saab-saab la muy nebadaay, bii koko meew la, gis nga ko, koko meew la. Waaw, am na bisaab bu weex tamit. Kon daal mi lii moom sant rek lañ ciy def.
Xamle ba tey ne groupement bi laalewul dara ak wàllu politique.
Déedéet, ndax ku nekk xam na ne GIE moom c'est ab groupement, moom c'est apolitique, groupement àndul dara ak politique. Kon ñu ngi woo jigéen ñëpp, foo waay mën a nekk ak parti boo mën a nekk, ñu ngi lay woo ne la lii nii ñun jigéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn ku ci nekk foo nekk la nga yéene sa bopp moom nga war a yéene sa morom. Kon dañoo war a booloo ñun ñëpp Joxante loxo, tënku ci benn bànqaas ngir ñu mën a dem, bañ a am benn concurrence, bañ a am benn différence. Kon loolu moom moo ñuy jëmale kanam.
Soxna Maam Kumba di sàkku ak booloo ci mbooleem groupement des femmes yi ngir ñu mën a dooleel li nga xam ne moo di développement local.
Ni ma ko waxee rek, ndax dañuy wax ne mbooloo mooy doole, ndax yaakaar naa suñu borom moo njëkk a digle nit ñi booloo jàppante, ndax bu kenn ku nekk di dem fee dafay mel ne développement personnel la, te bu ñu booloowee, bu ñu booleewee lu ñu bëgg mën nañ koo am. Te jàpp naa ne ñun ñi fi nekk fii nga xam ne defee nañ fi formation bi, dañoo ñaan Yàlla di ko continuer, di ko liggéey, di ko continuer ba taxawal ci ay entreprise yoo xam ne ëllëg suñu njaboot dañ koy ànd comme niñ ko àndee woon bu yàgg ba léegi. Waaye mu ñaanuñu Yàlla tàqalikoo fii ku ne di dem ak sa bopp, déedéet.
Ñu laaj ko nag ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne ndax ñu ngi koy dund tontom.
Fépp, waaye bay ci sa wewu tànk, fépp lañ ko ñaan Yàlla, ndax jigéen ñëpp kenn ku nekk, ki nekk Casamance ak ki nekk Fongolimé, ki nekk Tamba, ki nekk feneen, ñooyam yenn difficulté yi, ñooyam yenn problème yi nga xam ne moom la ñu jànkonteel. Waaye le fait que ñuy mënal suñu bopp, di defal suñu bopp rek, dañuy soxla di làmb suñu poste, te duñ soxlaal kenn dara.
Soxna Maam Kumba di dellu di leeral rek ne ñoom li nga xam ne moom la ñu dajale ba mën a amal li nga xam ne moo di soppali produit yi ci formation bi, nee na daal benn dërëm jógewu ci banque wala ci benn financement boo xam ne rek jóge na ci keneen wala ci feneen fu mu mën a doon.
Toujours ne nit ki bu mu wax ne mukk ne mënuma dara, ndax boo dawee di wuti banque, banque bi suñ borom def ci yow moo ëpp doole. Le fait que Yàlla defal la nga mën a xëy yëngal sa cër, benn manqué wut, sa xel dara wàññeeku wu ci rek, kon yow suñ borom doxañ na ci yow loo xam ne soo ko génnee doo soxlal kenn dara. Ñun nag dañoo boole suñuy dërëm ak suñuy tànk. Fii liñ fi def lépp kenn financé wuñu, kenn abaluñu xaalis, dañoo jël suñu dërëm, suñu ñaat dërëm boole ko ñëw fexe ba am ci li formation. Waaye amuñu kenn koo xam ne moo ñëw di ñu financé wala ku ñuy jox. Ñun ñu fi dajale ñëpp kenn ku nekk sa dërëm mi ngi fi. Kon le fait que lii rek booloo la, ndax xam nga ne lii tey buñ ko doon séddoo kenn ku nekk du la jariñ dara, mais nag le fait que kenn ku ne indi sa dërëm ñu boole, tey lu fi jógee dañ koy bokk ñun ñëpp. Kon moo lay xamal ne la ñun duñ mës a tàggalikoo, ndax li ñu boole mooy lii.
Ci ay kàddoom nag bi muy jeexal, muy sant ñi mu àndal, waaye di sant ñi ko jege ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal yëngu-yëngu yi.
Sama kàddu yu mujj nag mooy di santaat Yàlla suñu borom bu baax, di sant sama ñaari waajur, di sant suñuy sëriñ, suñu borom kër yi tamit, ndax jàpp nañ ci lool nag, ndax xam nañ 3 jours nga xëy di ko bàyyi sa kër di ñëw, loolu metti na. Waaye nag di sant mbooloo mii nga xam ne ñi ngi ànd ak man, am na ci ñoo xam ne 30 ans ñi ngi xamante ak ñoom, am na ci ñoo xam ne ñoo bokk benn deret, am na ci ñoo xam ne 6 at, kon am na ñoo xam ne ñi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima ñoo ñu boole. Kon loolu moom doxañ na lépp.
Ngaaral moomu di exposition ci wàllu produit yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci formation bi, ñu ngi ko doon amale ci Daarul Marnaan ci ginnaaw raay, ci teewaayu nag ay mbokku dëkkandoo, waaye mbooloo mu takk moo xam ne fekkee nañu ko. Ñu ràññee ci ay kilifa diine yoo xam ni ñu ngi dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye ràññee nañu fa it teewaayu koo xam ni rakk la ci njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye, ñu koy wooyee Ndik Faye, di acteur de développement, moom tamit teewoon na fi di collaborateur bu groupement xam ni ñoo doon amal li nga xam ne mooy tàggatu bi ak exposition boobu.
Waaw, ki soxna Bintu Lay lañ koy wax ci groupe bi ñu koy wax madame Mbacke, dëkk fii ci Touba Darou Marnane. Jiite sa ñaq jariñ sa réew, pas-pas ñaq jariñ suñu réew. Waaw, sant Yàlla rek, di am mbégte bu baax, ndaxte soxna yi ñu ko àndal ay femmes développement yoo xam ne dañoo jóge ci ay gox yoo xam ne bokkuñu, tey ñoo fi daje. Kon bokk pas-pas moo tax ak bëgg a xam ne Sénégal moom ñaq jariñ sa réew, ñaq rek moo fiy jariñ nit ñi.